Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew maskanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne cey Les Échos, yëgle kaay li munu indil ndaw si day am na ñaari doom, waaye teewu koo def loo xamante ni moom lees koy xeebee. Da ngay seet lii rek, am jëkkër ak ñaari doom ba pare wéy di jaay sa bopp, loolu dee tax ñu nu ko niib jàpp. Yëgle kaay gi ne daal di koo tëj lu tolloog 3 weeri kaso yoo xamante ni du ko tëdd moom ndaw si le de. Yëgle kaay gi ne gàcce ba gàcce jeex, nit du ko ëpp gàcce ci réew mi ndax jaay gi nga xamante ni moom lay jaay boppam ci kanamu boroom këram gi le. Cey réew askanu sunu gaal gi toj na. Yëglekaay gi ni ma tasar moom kay lu na ngay dégg. L'Observateur ni ma kaa ñu dem ca Dakar. Njaay Jal Jóob de ab réseau lanu fa daal di jële nag. Yëglekaay gi ne réseau ba réseau masseuse plus la, maanaam ñoom day nee ñu dañuy dàmplu, waaye nag yemuñu ci dàmp de, dañuy dàmp ak leneen. Ñoom nag ña nga woon ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëglekaay gi ne ca Ouest Foire, lu bon daal kenn soxlawu ko ci réew mi, moo taxit di jëti nañ leen. Waaye sax ku ndóobin rey sa maam foo séenee lu ñuul ni pëccët daw, moo coowul dàmplu ci réew mi askanu sunu gaal gi lee lim fi indi lépp moo bakkan yim fi faat nag. Ku wax lii wax la ca des. Nañu dem ca Touba, benn waay dem moo sol blouse bu weex yii le. Yëgle kaay gi nee ni ab infirmier lu tolloog 25 at yoo xamante ni dara amu ci. L'Observateur yëgle kaay dikkal nañu ci waa ji de, ñëw na ci waa ji ba ñëw ci li nga xamante ni moo di piqûre mortel ba di lor doomu aadama yi. 25 at mu ne ab infirmier la te doonu ko furaas daal di xëddeen, amul sax papier ya. Wér gu yaram daal deesu ko sàggan ne Touba ba tey ñu dem fa de. Yëgle kaay gi ne ma bâtiment bu daanu wee tëtëtët ba ñetti nit ñàkk ca seen bakkan ca Daaru Marnaan, mu nekk lu yéeme te doy waar. Moom kay ci nawet lanu ne, yenn bâtiment yu fënax yi ci réew mi faaw nu xoolaat ko de laataa muy jur jee. Moom kay dal bu ci commencé xollee ko mbaa muy fett wóorutu te dëkk. L'Observateur yëglekaay ba tey indil ñu benn waay boo xamante ni moom it itam day ab faux colonel la. Xam ngeen faux colonel moom la nekk de, nekk ca koñ ba laa wax di buum du buum mi di woote népp colonel la te du tuus. Cey Ndakaaru Njaay Jal Jóob ca Géejawaay kay yëglekaay gi ne ma colonel bi jot naa jël laa la wax xaalisu commerçant yu bare bare bari, góor ak jigéen kay. Seetal ma lii rek, fii de la bon yem. Yëglekaay gi ne ma yemul foofu de, waaji ci jëmi boppam laa la wax fexe na góorgóorlu ba takk kenn ci doom yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay victime am ñi mu nax takk na seen doom de. Ana jan doomi réew mi mooy wuutu njiitum réew mi président Macky Sall ginnaaw ak demam ci li nga xamante ni moom moo di bopp réew mi askan sunu gaal? Yëglekaay gi ni ma bu dee ca biir APR moom fi mu toll ni tembe gaañaa ngaa dóor seen bopp fu ne ngir doon ka war a wuutu njiitum réew mi président Macky Sall. Sall ngaari de tànnagul, waa APR ni ko koo tànn rek ànd na noog moom, waaye ci biir APR day coow laa nga mel ni ci lu léeg màlle. Le Quotidien yëglekaay ni ma guerre de positionnement dëgg la nemmeeku ci diggante ñooñi Abdoulaye Diouf Sarr yeeg Amadou Ba. Xeex bu métti kay lanu xeex ba saccagé sax fa nga xamante ni foofu lañ doon amale ndaje ma. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar fur for tàng jër yàq tey yaxeet laa la wax saisi ñu sànni yii ñuy tojate. Le Temps mooy quotidien yëglekaay ni ma l'as des cinq départements se termine en queue de poisson. Xeex bu métti kay laa la wax, ñi ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr di la ñu accusé, ñoom day lañ ni bi Amadou Ba war a yëkkati kàddu ñoom ci seen jëmi bopp ñoo ko doon yuuxoo ko baraawo di ko awale loo ngir bañ mu wax normal. Te diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba kay fi mu toll nii tembe tàng jër la def, moo raw cun liy wañax amul kay ruq bu sedd foo laal mu tàng, ñaari kuy dey duñu bokk ngi am. Enquête yëgle kaay ni ma moo taxit seeni ñooñi xeex nañu seen biir de. Vox Populi yëgle kaay ni ma ca course ba keneen ko jógaat ni bokk na ca kooko maître El Hadj Diouf lay wuyoo, moom day ne moom it candidat la ci élection yi nu jëm. Tribune yëgle kaay ni ma Macky absent, Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr nekk ci guerre gu metti laa la wax ngir nekk candidat. Premier ministre bi kay mujj na mbir mi metti ci moom lool, daanaka mënatut a yëngu ci mbooloo mi kite laa la wax, moom la mujj def kay génn mbooloo mi dem. Yëgle kaay gi ni ma APR de bu watuwul dina perte Dakaaru Njaay Jal Jóob bu dee ci rythme bii lay doxee. Le Regard yëgle kaay bët gi ne waa da ngay seet lii rek, xoole ñii di guerre ba metti ci seen biir te guerre bi jotagul. Waa F24 day fa seeni daje ca place de la Nation ni ki aljuma gi nu jëm, ñoom itam ngir daje wone seen bopp. Ci jooje la jamono député yi Pastef fi day neeñu la ñu bëgg du leen lu dul ñu libéré leen ki nga xam ni moo di Birame Souleye Diop mi lee, ñoom day gis nañ ni place am du kaso. L'évidence yëgle kaay jox kàddu ko Bougane Gueye Dany mu naan leen rek laa soxla, libération des détenus politiques, fin de la séquestration de Sonko. Moom daal ne loolu rek la yittewoo, ñu libéré détenus politiques yi bàyyi Sonko mu libre. Lii quotidien yëgle kaay indil ñu nataalu Mahammed Boun Abdallah Dionne, ma nga naa ma Boun Dionne un candidat de consensus. Ma ne ñenn ci biir APR laa wax bu nu contré Amadou Ba écarté wunu benn yoon Mahammed Boun Abdallah Dionne. Lu ci am ba des daal moom Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom la njiitum réew mi président Macky Sall wóolu ci réew mi. Réew mi kaay nu wax ak yéen, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di maçon yi. Tribune yëgle kaay ni ma moom koy xoolal ma lii rek, ma nga xewee ca Medina, ab maçon bi wuyu ci turu Jabel Ba ci jëmi boppam moo jógee ca quatrième étage xawee ko ba daanu ci suuf. Yëgle kaay gi ne daal di ñàkk ak dundam faatu nii. Ay waay na ni xoolaat safo yi ñu daw ca wéq jiital ga wax ci jigéen ñi. Yëgle kaay gi ne ma gone yi jigéen yi day Sophie Sagna ak ñamu àndal won nañ waa Algérie ñaari yoon ni duma seen morom, rijji rijjee nañ leen aller ak retour. Yëgle kaay gi ne ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ca stade Lat Dior lañ leen wone seen bopp. Moom kay suus na tas sa baaramu naax.
Xale yi fatt fépp lañu def. Sunu làmb yëgle kaay ne ma kaay ñu dem seeti ëm ak Tafatine bi nga xamante ni moom la ñu fixé ni ki le 12 novembre. Ñu ni Tafatine ci jëmi boppam fi mu toll nii tembe moo nekk ci kaw Pikinois yi. Xoolal ma bilan ba, 4 victoire la am ci ñoom ak benn défaite. Ndaanaan la sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Comme ni ma leen koy waxee, café balaa neex saf sàpp ak jar fuur for tàng jir. Soo ko weddee xoolal bu 11h jotee rek demal Walf nga jàpp Thiamas show. Moom kaasu café gi da koy xelli en direct ndeysaan. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, di ko kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Borom Walf TV, Thiamas, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Waaw, bég naa nag. Waaw Thiamas, yow amal jàmm rek, maa ngi sa ginnaaw, macha Allah. Di kontaan ci ñi ma doon teewlu ñëpp, ah, ñi may teewlu ñëpp ba néega ni. Waaw, ndax gis nañ ni xaw naa absenté àjjuma ak néega ni ñëwuñu, waaye tamit bàyyi nañ fi koo xamante ni vraiment moom it ndaanaan ku li farlu ndaanaan la, muy Malick Sarr Gueye. Moom saa suñu fi nekkul rek dañuy jàppal tànk ne ci. Waaw, di wax rek ni ñu ngi koy kontaane bu baax a baax moom Malick Sarr Gueye, di ko bigee ndax gis nañ liggéey bi awal na ko ci yoon, tax na ba affaire yi taxawul. Ah, loolu am na solo, waaye loolu am na solo. Tarkal la Sarr Gueye, kontaan nañ ci yow. Kon café gi yow leen koy njëkk a xelil nga naan ba simbuleexu segam fan yëpp yaa ngi ma doon séddaleel café gi. Waaw, mi ngi noonu. Ñu jaajëfal Abdou Salam Sarr, sama xarit, maa ngi koy bigee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan ci soxnaam, di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel pullo ñoom. Ah, booba ak léegi nii moom it chaque jour mu woo ma faal waaye yaa ngi tane ndeysaan. Ah, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la, ba tax na saa su nekk rek dañuy bëgg di ànd ak yéen. Waaye nag xam nga rek la yaram moom léeg-léeg mu sutante, waaye nag sant ñu sante ko Yàlla. Mi ngi noonu. Ayca, ñu nuyu bu baax a baax Serigne John, nee na ñun mu ngi ñuy dala teewlu lu yàgg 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 fa nga xam ne moo di ca Italie. Donc kontaan nañ ci yow Serigne John, di la jox sa wàcc, waaye également di bég ci yow, di kontaan Pulo moom maa ngi koy wax léegi moom boobaak ne nii saa su ne dañuy woo rek. Waaw, Saliou Diaw ñu ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee Baye Modou Yadd, di biggee Mamadou Diouf également, di nuyu Ibrahima Diaw, nuyu nañ bu baax a baax Mor Seck, sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Jibi Ba mu ngi nii, ñoom ñëpp namoon naa leen di ay Daam Kunta, sama gaay yëpp a ngi nii de, Laal Diop, ah, ñoom ñëpp a ngi nii, ñoom ñëpp a ngi nii. Waaw, ndeysaan ndeysaan, ah, kontaan nan de, kontaan nan, kontaan nan ci ñëpp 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 ñëpp. Waaw, kontaan nan ci ñëpp. Waaw, sama waajaa ngi nii Mamadou, ana bàcc borom Italie ak bàcc borom États-Unis d'Amérique, bàcc moom Touba, sama waa ji maa ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Saliou Sila mu ngi nii, Kéba Dia, ñoom ñëpp, Binta Sarr, ah, Baye Saliou Mbay, maa ngi koy bégg bu baax a baax a baax a baax a baax, di kontaan ci moom, di kontaan ci Omar Diallo, ñoom ñëpp, ah, bëggee naa leen parce que vraiment gis nañ ñi ñu doon teewloo, ñu ngi doon teewlu bu baax a baax revue de presse bi. Loolu la rek. Waaw, Fall Damel bu ko defut it, bu ko Malick Sarr defee ngeen teewlu ko. Waaw, apprécier, commenter comme ni ngeen ko defee nii, lii daf may neex, daf may neex. Kontaan nañ ci, kontaan nañ ci trop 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 trop. Waaw, kontaan nañ ci yéen ñëpp, kontaan nañ ci yéen ñëpp vraiment. Donc ñu jox leen dig daje mbokk yi kon bu suba ak jàmm ak salaam. Waaw, ma biigee géey sama xarit baa ngi nii. Waaw, ñoom ñëpp gaa yëpp ñëw nañ de. Cheikh Wade ngi nii. Waaw, lay xawoon na taw tuuti rek, mais maa ngi sant. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag kontaan nañ ci ñëpp, ah, kontaan nañ ci ñëpp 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 ñëpp. Amadou Ba, Amadou Diallo, kon kafe gaa ngi noonu, xeeli ko. Waa Tektal ak jàmm fu ngeen féete na ñëpp naan. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.